Xam-xam a koy def. Man de, li ma gënal man ci xuloo, man su ma ko mënoon, man xuloog nit te du ma tudd sa ndey, du ma tudd sa baay, moo ma gënal. Te man sax lu ma koy def bariwul, su dee dinaa ko def. Man yow nit ki ma amal problème, ci yow laay wax, ci sa jëmm laay wax, ci sa mbir laay wax, mais sa ndey ak sa baay su ma yoon nekku ci. Xanaa xamoo ku mën a xuloo am argument, soxlawoo sa data ndey ak ma kat sa ndey. Pour la yow lëf nga am wala koy te su yaayam teewoon doo ko kat, da ngay duule. C'est pas vrai. Mais yow ki nga joteel, comme dangaa mën a wax, mën a xuloo, yemal ci jëmmam ji moom. Boo ko mënul rek, xuloo waru la.
Papa, maa ngi lay béggee, mon frère.
Su boobaa da nga war a noppi. Man loolu laa gëm.
Ndax yenn saaga yu ñaaw yi dugg ci vie privée nit ki ngir gaañ ba sulli ndeyam ak baayam ba nga xam ne mu nga ca àllaaxira.
Non, xuloo moom, boo déggee xuloo, vie privée tax waxtaan wax dëgg ca la.
Waa, mais war naa mën a yegg ba sulli ci ay néew.
Loolu ñàkk argument la.
Non seulement sulli néew ya, mais teg ci ay wax yu ñaaw.
Xuloo nag moom du pour wax ju rafet. Xam nga, boo demee bay xuloo, wax ju rafet taxut ko jug. Mais dama ne nit kiy xuloo war na doon intellectuel. Mbës fekk mënoo provoquer nit te doo saaga ndeyam, doo bàndi. Man dinaa la provoquer ba ngay mer bay caddi caddi, te sa yaay duma ko indi, sa baay duma ko indi, ndax dama leen dama fonk suma ndey ak suma baay. Loolu du wax, danga koy jëfe.
Maamata, waaw, moom la, waaw.
Man duma def loolu. Xuloo intellectuel moo koy def. Su dul loolu, wax ju ñaaw rek nga mën. Wax ju ñaaw ak xuloo du benn. Xuloo danga koy teg ci temps. Loo wax tey bu ci delluwaat. Mais xuloo répétition baaxul. Xuloo doo ko répété, da ngay mujj soof. Xuloo da nga koy mën. Xel mu rëy ak xam-xam mooy mën a xuloo. Waaye bu dul loolu, wax ju rëy ak wax ju ñaaw rek nga mën. Wax ju rëy moom ku ne mën na ko ak wax ju ñaaw, mais xuloo boo amul xel, amoo xam-xam, mënoo ko. Nit dina xuloo wax ba tënk boppam foo xam ne bu ëllëgee bu du mën a xasaate lam doon xasee nit ki tey xasee na ko boppam.
Dëgg la.
Moo tax xulookat yu bari ci internet bi dañuy ñëw saaga seen bopp d'abord. Ñoom dañuy saaga seen bopp pour seen xuloo mën a jàll. Faaw nga ne maa la gën a réew, man may dëmm, man may kooba, man cagalaa, man nangam, man nangam. Foog nga wax sa bopp pour mën a xuloo, parce que kàddu ya nga war a xuloo trap la boo xam ne dalay ceene yow comme sàcc bu ñu jéng. Xulookat nanguwul loolu. Ku am doomu biiral mënta xas nit ci doomu biiral. Góor guy dem di tëddaate mënta xas nit ci tëddante. Jigéen bu ñu katt mënoo xas nit ci tëddal den la kat. Donc xuloo danga koy mën. Segg baat yi nga xam ne boo ko waxee nit ki du la dal, nga wax ko ko. Maanaam dafa am ay téere yi jàngale xuloo. Mbës, xanaa xamoo mën nga xuloo nit ki fekk yaa ngi reetaan di kaf di ree, fekk yaa ngi xuloo lu rëy. Yaa ngi reetaan ak nit ki nii, taxaw ak moom ni maag yow nii. Léegi am na façon xuloo buñ may jàngal, damay ree ak yow di xuloo ak yow ndànk ndànk, ngay ree may ree, te maa ngi lay wax ay bal. Xanaa xamoo nit buy fen, mu leer la ne day fen, nga nangul ko ne gëm naa sa fen, yaa ngi koy rey. Ay satu penn daf ma fekk suma live di ma sosal, di ma fenal, ma naan ko yaa ay kay déggal lii. Léegi ci suma réaction man nit ñëpp dañuy xam ne kii day fen. Mais su ma ko tontu woon nag, li mu bëgg lay am ci suma live, te jigéen la, du ma arrangé. Ma kayitloo ko ci communication ba nit ñi xam ne kii mag muy fen la ba gëm ay fenam. Loolu da nga koy jàng, xam-xam moo koy def. Mais mënoon naa toog suma live mu fekk ma fa naan ma nii ma, mais dama mel ni kurus naan ah ndeysaan man kay nii ci kayitloo boobu nga koy woyee di loo. Loolu xam-xam moo koy def.
Dëgg la.
Mais bu ñëwoon mu, parce que moom la mu bëggoon mooy attaqué ma, ñu dóorante, mu def buzz. La mu bëggoon mooy Cheikh Ahmed a ngi dóoranteeg jigéen, arrangé wu ma fi ma toll. Te ñëw na ba pare mënta wàcc. Situation bi da nga koy régler intellectuellement. Noo koy régler? Nekkal basang bi. Bu tëbee sa kaw ba pare day saw sa kaw, bu sawee rek ñu ne ko dangaa salte.
Moo tax ku déglu interview bi da ngay dem ba mu yàgg xam ne kii cuune la, mais da ngay xam ne sëñ bi foo. Léegi foo boobu moo doon suma xuloo ci moment boobu, mais soxla moom mu dóor ma dóor, kon mooy gañe. Loolu xam-xam la, danga koy jàng, xam ko, maîtriser ko, mu ñëw nga gérer ko nice. Ah, mel ni defoo dara, fekk wax nga ay bal.
Ok, ba ci communication boobu ngay wax, donc lii ma lay bëgg a laaj mën nañ ko jàppee communication. Nga fekk ay nit, xaw ma dañu xuloo la, xaw ma teesante, xaw ma kebetu, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, Kaliphone, Dior, Rox ak ñeneen ak ñeneen, ku ne di sànnante, yow nga ñëw sànn ci say kàddu. Sànni kàddu bi da ngay mel ne kuy conseiller kii ci conseil bi, conseiller bi ngay conseiller kee, jox ci kee idée, idée bi ngay jox kee xasaale ci kële. Après ñun ñëpp ñu ne waa, mais sëñ bi moom lan moom mooy toogaay.
Man nitu intérêt la. Coow laa ngi ci étoile bi, faaw ma tax ci.
Ah, dangaa taxaw taxawaayu Pape Mbaye.
Faraluma Rox, faraluma Jessica, faraluma Kaliphone, ci suma bopp laa ne. Mais man su ma amee lu may wax Rox, am naa numéro, dama koy woo ci ron wax ak moom, ñu sekk ko comme papa ak doom, xarit ak xarit. Man gëw ma yedd nit ci mbooloo, joxuma ko benn conseil. Nam amee laay fam moom mbiru Baye Ndiaye jóg, mu gëm ne man Cheikh Ahmed damay wax pour yëkkati kii bi ñu jox ma ma lekk, idéem la, am na ci droit, laay fam la toog wax ko. Man noonu laa amee idée suma life, mais su ma amee lu may wax ak Rox, du ci étoile bi laa koy waxee. Loolu du dëgg, loolu àndi naa fekk la, gëwma loolu. Yow war naa laa yedd ci mbooloo, aw ma barrière ci yow. Bu dee dama laa fekk ngay wax nga mer, naa la may ba nga dal. Su ma nit nga, su ma la waxelee di nga ma dégg, yow ba ma waxelee di nga ma dégg. Kon gëw ma yedd la ci mbooloo. Man yeddu ma woon kenn, ci suma bopp laa nekkoon. Wax li ma gëm ak la ma sentir, dem suma yoon. Suma biir xol bi nag kama cay faral, loolu man la concerné, du affaire kenn. Mais man maa génnatul ci internet di faral kenn ci xeex. Kuy xeex sa xeex, ger ko. Man su may geer bu bugguma kenn dimbali ma.
Ok, koo faral?
Kenn.
Entre ñun yow ak sa xol bi ko def ci.
Man na kaa bi gën a dem rek ma seetaan tapote, na kaa bi dem ma seetaan tapote. Mais su ma amoon conseil bu may joxe, dama koy joxe ci ron. Man duma conseiller nit ci mbooloo, mais dama am suma plateforme, mbir xew ma wax ca la ma xalaat ak nam ma neexee. Conseil wu ma kenn.
Ok, mais ni nga ko waxee, da ngaa jox ki du mel ni ñun ñëpp ñu interpréter ko, jox na kii conseil, mais ci biir conseil bi jox na kële idée.
Non,
Xasaale na ci kële, xam nga.
Dégg naa Rox mu ne man dama ko jox idée ba pare, dama ko yedd ba pare jox joor idée. Non, suma xalaat laa wax. Awma barrière ci Rox te gëwma moom ma war ko yedd ci public bi. Loolu naa fekk la, gëwma ko. Mais suma plateforme laay dundal, wax lu ma nit ñi seetaane, ma jaay suma njaay, dem suma yoon. Man nitu intérêt la. Mais Rox, su ma amee lu ma koy wax, man téléphone am laay dem jël message wax ko ko ci sutura, ci bëggante bi ñu Yàlla boole. Mais lii étoile bi la. Moom ba muy toog laay fam xamut li xew, dafa gis ma wax rek mu ne Cheikh Ahmed dafay yëkkati baar bi pour Baye Ndiaye woo ko mu lekk. Xalaatam la, am na ci droit. Maa wax ci penc mi, mu tontu ci penc mi, loolu droit am la. Maanaam foog ñuy xam droit wu nit ñi. Mais Rox su amee lu ma war a wax, wallahi du ko wax ci mbooloo, daf may jël ci ron wax kook man mu jeex. Mais aw ma lu ma ko wax, étoile bi la nekk, ma wax suma xalaat. Li ma xalaatoon man mooy Jessica marque la am muy sogaan di ko jaay, bu mu fekk ñaar ñuy xuloo mu dugal fa marque bi, baaxul ci marque bi. Beneen bi, Rox su mënee xeex dëgg, marque bi laay jël saboté ko, wane ne ñu ngi may xeex. Su ma tim bind sogaan yépp bañ leen, su ma dajalee profit jox leen ko, Jessica dootul liggéey. Xam nga yow mun nga maa dégg ne kii de dafa rey Jessica, su ma yoon nekku ci, faraluma ko ba koy rey. Faraluma ko ba koy rey, dama ko faralu. Ma ne man li ma xalaat mooy Rox yaay baay Yàlla yóbbu na leen, Yàlla leen tëdd àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Moom yaay la, single mother la, ñaari doomi góor la ko Yàlla may. Du ma jógee ko Allemagne ba France di xeex ak ku am passeport français ci biir France. Man duma ko def. Na daw ba rëcc. Loolooy njàmbaar. Lii suma xalaat la. Ma ne bu fa demee nag ba joor Rox laal ko tuuti bam daanu ba rey boppam wala gaañ boppam, moom tama dina ko ëppi buum. Loolu suma xalaat la. Mais nekkul dama yeddu Rox jox ki strat, suma yoon a ci newul, ñoomi neen la. Mais comme man maa ngi fi di wax ni ñoom am plateforme, lu xew dama ciy wax, suma xalaat laa ciy wax. Wax sa xalaat ak faral nit du benn. Damaa faralul Rox man, damaa faralul Joor, damaa faralul Jessica. Man suma bopp laa faral. Bi Joor di live, damaa dem di ko tapoteel, may ko fleur. Maa moom suma fleur, maa moom suma bopp, maa dem seetaan. Bi Rox di live, damaa dem may ko gaynde bu ndaw. Loolu laa am. Man la neex, maa ko moom. Li muy wax neex ma, ma may ko ko. Toppkatu kaalaa faruma. Maa moom suma plateforme, ku ma neex laay seetaan. Su ma neexee ma tapote, su ma neexee ma may la cadeau, maa ko moom. Mais dem seetaani ak far, man faruma ak kenn. Loolu nag dama bëgg mu leer ci ñëpp. Bés bu ma amee lu may wax Kaliphone mi kat, xam nga Kaliphone du suma xarit. Lim may wax xarit du ko wax morom. Man li ma koy wax xarit du ko wax morom. Lim may def moom Kaliphone xarit du ko def morom. Man li ma koy def xarit du ko def morom. Looluy dëgg, ñëpp xam neen ko. Mais ba ma amee la ma ko war a wax ci suuf laa dem vocal ko, mu yem ci ñun ñaar. Loolooy dëgg. Ma wax ko ko ci suuf. Moo tax ma ne ko d'accorduma ni Pape Mbaye di ñëwee di la fekk sa live di la yedd. Kilifa doo ko xas ci digg penc bi. Loolu live fi Kaliphone la. Bu fa 200 000 personnes connectées, kali leen seetaan si. Bu dee sa xarit la, nga am dëgg boo ko war a wax, xaaral ba mu wàcc live nga dem wax ko ko. Looluy dëgg. Mais doo ko fekk ci kaw live di ko këyitloo, di ko karakatoo. Te Kali du suma xarit. Pape Mbaye moom nee na Kali xaritam la. Man Kali du suma xarit. Ndax wóoluwut ma, wóoluwuma ko, daf may moytu, ma koy moytu. Duñu munu xarit, munu faa am. Sa xarit mënta ñëw sa kër katt fa jigéen nga dem weer ko ci mbooloo. Sa xarit mënta dem kattante def taat neen nga def taat nga wane taat ci mbedd yi, duñ xarit. Sa yaayu xarit du dee nga war koo ñaanal teg ko di saaga ko. Kali du suma xarit te du musa doon suma xarit ba àdduna tukki. Te ci la ma ko doon woo la ñuy ànd, àndu intérêt. Bu ma soxlaa ñëw suma live, bu ma ko soxlaa dem live fa, ñu waxtaan mu jeex, ku ne téye sa bopp. Àndu intérêt laa bëgg. Fañ commencé woon mu doon ko bañ, noonu la ñuy àndee léegi. Mais moom xam na ne Ahmed Cissé du xaritam, man xam naa ne du suma xarit. La preuve, waxtaan naa ak Adamo, ñu doon waxtaan, ma jox ko ko mu dem teg ko live fa. Du teg audio Doro Gueye, du teg audio Elimane Lam, parce que ñooñu xaritam leen. Mais man suma audio, he don't care, yoonam nekku ci. Neex na man, neexuma, daf koy teg. Wax naa ak Aïssatou Penda, ma wax ko ci kaw mu weddi, ma jox ko preuve mu teg ko ci live bi. Ma ne ko bul ko teg, mu teg. Te pourtant moom du teg audio jabaram ci live.
En parlant de Aïssatou Penda moom.
Donc mbir mi su leeree rek ku ne noppalu. Mbir mi bu leeree ku nekk dafay noppalu. Mais da ngay gis ñu perte ñoo xam ne xamuñ seen soxla, xamuñ seen objectif, amuñu classe, amuñu dignité. Kii faralu la, kii nii, kii nangam. Dama farut ak kenn man. Mi nga xam ne man ma xam nga man su ma xamee nit damay xam fu ñuy mujjee. Wax naa ko te dama koy waxaat. Man ak yow du ñu mës a am problème ci àddina. Du ñu mës a xuloo, du ñu mës a jote. Xam nga lu tax? Mbëggeel bu sincère bu ko nit amee ci man dama koy yëg dans la première moment. Yow bu ma ñëwoon sa kër def fa njaaxum, dooma weer. Man bu ma ñëwoon sa kër def fa njaaxum, yow dooma weer. Te pourtant àdduna dafa gudd tànk, waaye man xam naa ku ma dul xulool ak ku may xulool. Ci TikTok bi yow rek laa ko seedeel. Yow kenn kese laa seedeel ne du ñu mës a am problème. Kon man la may def xam naa ko, fa may ànd ak nit xam naa ko, fa may yem ak nit xam naa ko. Te pourtant juboo baaxoo. Man jubuma baaxuma, mais xam naa suma nit mbëggeel bi muy am ci man.
Mbës. Doomu aadama, mbëggeel gi nga koy bëgg ak orma bi nga am ci moom, bu musiba amee nga koy xam, bu réeroo amee. Ñaata yoon laa la tooñ? Luy doon sa réaction? Noppi. Te yow xam nga ne suma sëriñ moo ma tooñ, xam nga ne lii mu def neexuma. Bu la nit laajee nga ne ko déedéet, te yow xam nga ne man tooñ naal. Yow ñaata yoon nga may wax lu ma neexul, mu leer la ne sëñ bi blessé naa ko. Xam nga lu tax? Mbëggeel gi ñu sekk moo ëpp lañ jotee. Nga rus ma ngir mbëggeel gi, ma rus la ngir mbëggeel gi. Ñaata yoon laa la wax mbir bañ yegg ca te defuma ko? Mu leer la ne sëñ bi moo ma wax lii, defut lii, te joxuma la explication, nga nangul ma ngànt. Te buñ waxtaanee rek, yow la nga jàppoon loolooy fekk mu doon réalité. Loolu mbëggeel bu sincère moo ko mën. Te pourtant man bi ñëpp dajaloo foo, maa doon seen président. Yow yaay premier président bi, vice président yow mii la. Ñoo gën a foo ci àddina, mais au moins am nañu benn amitié bu sincère. Mu leer la ne Cheikh Ahmed mii, su ma doon dellu ginnaaw, mën naa jël suma sofi mi na ko am, yoral ma ko. Mu leer la ne man su ma doon dem, mën naa jël Seyda na la mbës, bàyyil ma ko xel, suma doom la, jàngal naa ko ba mu tari alxuraan, lii laa ci bëgg. Man sañ naa loolu ci yow, yow sañ nga ko ci man. Ba sa doom bu la soxlaa, man lay woo: "Papa, lii ak lii laa bëgg suma papa." Ma ne ko maa koy def, may sa baay. Te pourtant suma anniversaire doo ma defal vidéo. Man sa anniversaire du ma la defal vidéo. Keroog bi nga ne vidéo anniversaire, ma ne la tegal ci suuf, buñ sekk loolu doxalal. Sa anniversaire néew ma la joyeux anniversaire, parce que lañ sekk ko ëpp. Man dama xam suma nit, mën suma nit. TikTok bi lu muy bari bari, kàddu yi ci yow képp laa ko wax. Te pourtant njëkkuma laa xam ni am na ñoo xam ne xam naa leen, ñoo la gën jikko, gënoo leen xol, waaye cofeel bu dëggu bi nga am ci man laa gisul ci keneen. Te bis bu jotee amee nga xam ne amuñ ko ci man. Mais yow dañoo jotee, joteewaat, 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 di xuloo, may wax ngay déglu, ngay wax may déglu, te duma la convaincre. Ñu taxale ko ci jàmm ba jamono ñëwaat ba nga nangu wala ma nangu, ma ne la waa keroog de maa juumoon. Te lépp ci suuf la. Loolooy sincérité. Mais toog nii rek, mbës seex bi danga ciy tooñ di fayu, suba ñu raagaat, loolu du ànd, àndub cagala. Dangay oddu ma oddu, buñ paree defante ko. Mais yow mbës, man Cheikh Ahmed duma am ak yow problème ci àddina. Nekkut suma mbaax ak suma njub de, cofeel gu dëggu gi nga am ci man moo tax. Cofeel googu laa la delloo. Point, amul leneen. Donc man su may ànd ak nit laay sóoraale suñuy jote, te ci ànd bi laay xamee sa sincérité. Ànd bi ñuy ànd man ak yow laay xamee sa sincérité. Mbës, xam nga ne léegi ku ma yónnee photo benn vie du ma ko xool, parce que dama naan la nga bañ ma téye suma téléphone, bëgguma ko xool. Audio benn vie du ma déglu. Boo ma yónnee message supprimé ma, ma bloqué la, parce que sincérité moo fa amul. Te yow, man caméra naa suma bopp ni ma Yàlla bindee, ma ne la lii laa bëgg a publier ndax business bi doxaat ngir nangam. Nañ wax ne noonu laa mel, melu ma ko, ma yónnee la ko, mu ngi sa téléphone. Ma ne la dama koo bëgg a publier ndax man ragaluma taati fee. Loo ma ca tegal bul ko def, rus ñu ñun ñu la bëgg. Ma ne la defuma ko, maa la ko yónnee. Kenn musta xam loolu. Am na koo xam ne boo ko ko yónnee woon tey mu denc ko pour preuve ëllëg bu ngeen jotee. Mais damaa xam suma nit. Nit dina ànd ak man, nga toog ak man ci téléphone, may wax, bàyyi la ci téléphone bi, ma lay dégluloo li may wax pour yow ma xam nan nga ma jàppee. Da ngay dégg la ma xam, dégg naa nangam, ma ne oh ok, mais yow xamagoo ma ba tey, maa la nàmpal li ma bëgg nga xam ci man. Te balaa ma koy def ka ca téléphone bi xam na ne yaa ngi koy déglu, yow xamoo ci dara. Yow laay tester sa sincérité.
Mais ñu bëri dara day xew rek ñu ne xam naa lii, xam naa la, man la neex, te ka ca nekkoon xam na ne yaa ngi déglu. Ndax suma loyauté nekkul ci yow mi ma xamul, ca ka ma xam la ne. Wallahi suma wallahi, amul doomi aadama bu ma xamal lu ma neexul ci àddina, amut. Te la ma neex rek ngay xam. Amul benn mbindeef bu mën a waat am naa jabaram aw ma jabar, loolu kenn xamu ci dara, ba ci yow mi xamoo ci dara. Tey mën naa ñëw takk naa kan la xamoo, suba takkuma gën a kenn xamu ci dara. Suma mbirum jabar moom ku Yàlla bind xamoo.
Dëgg la, dëgg la de, nu la neex nga koy doxale.
Très bien, fi ma bëgg nit ki yem ma, foofa la may yem. Te ñi nga xam ne ubbeeku naa ci ñoom ba ñu xamal ma, àdduna du neex mu metti ba ñu yàq ma, ndax dafay fekk ma xam seen sincérité. Mbës am na nit ñoo xam ne bu ñu pare woon ma yàqu tey, jëlu leen 5 minutes. Mais bu ma jëloon paaka jam leen, duñ ko def. Mais am na de. Am na nit ñoo xam ne te bu ñu pare woon nii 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 pour man ma yàqu, maanaam liñ naan ay dafa dëggoo, dafa faalewu dara, ñoom bu ñu génnoon man ma tëj TikTok bàyyi damay ñooñu ñu ngi toog ci live bi di seetaan. Mais jamono du métti ba ñu wax.
Ndax xam nga leen.
Dama leen xam. Wallahi ñu ngi seetaan di tàppate. Ñoom bu ñu pare woon dëgg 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 dëgg, non, Cheikh Ahmed du doy. Mais dama leen xam, ñu xam ma, ñu xam ne Cheikh Ahmed mii jikko caga la yor, farul fen, melul nen, mais ñun ñoo ko bëgg. Man mbëggeel laay àndeek nit, parce que jikko boo ma ci toppee ëllëg mun na am jikko bu la neexul, danga may bàyyi. Loo ci gis nit day ñëw fekk la nga wax ci Sëñ Tuubaa, mu ne bis ni tey bëgg naa la li nga wax Sëñ Tuubaa. Bu ëllëgee ma ne koy nga ne caga la. Mais ki ma bëgg man, su ma toogee di saaga sax day am kersa, day rus. Moom day rus quoi. Bu ma gisee may xuloo ñu ñàkk fayda, moom day rus moom. Mais am na koo xam ne day bëgg nga xuloo, sëñ bi kaay déglu li la Kaliphone wax, mbësëng lay yàq, moom nga ñëw di xuloo moo ko gënal.
Moo ko gënal.
Est-ce que xam nga ne ci weeru koor wi dajale naa plus de 30 millions pour suma dara, te tooguma ci internet wax, ay nit ñooy yónnee 1 500 000, 300 000, 200 000. Am na kenn xaw ma ko de, ci TikTok bi laa ko xamee, Oumiyatou Diallo la tudd, Atlanta la dëkk. Àjjuma bu jot mooy joxe 200 000 bi daara ji di dunde. Wallahi xaw ma ko.
Incha Allah.
Musuma gis photoom, musu xaw ma ko, xaw ma ko. Ay nit di ma woo di dugal seen xaalis, xaw ma leen. Rama mii, Rama mii, Rama kaay dekom yi nga gis fii muy commentaire nii, su ma rakk la, dafay jaay ay lal. Dama dugal Leysa, ma oo ko rek mu jox ko lal, monté na lal bu rafet. Lal bi monté na ko, dinaa ko posté. Ma ne ko yow gisuma la ci daara ji, mu ne ma magi jàmbur danga maa bett, 85 000 moo fi ne, baal ma am. Maanaam ku lay jox 85 000 nan la danga ma bett.
Danga ma bett.
30 millions francs CFA. Ëpp na ko li nit ñi dajale. Na ma Cheikh Ahmed am ba pare, xam nga lu ci neex. Den ma naan bul tudd suma tur te bul ma woo. Ñooñu suma nit leen, vocal rek laa leen yónnee ak numéro bañ koy def, parce que xam naa ne ñii bëgg neen lépp lu ma nekk ma am ci success. Ñooñ they are my fan, den ma bëgg man. Ma jox leen ñu def ko. Loolu mooy xàmmee say nit. Te pourtant contact la ama, am na ñoo xam ne musuñ jot suma message boobu. Mais képp koo xam ne xàmmee naa la ba enregistré sa numéro rek, mu leer ma ne man am naa lu ma la jaral rek, yónnee naa la ko. Te ñëpp a def kenn, maanaam ñëpp a def. Su ma nee ñëpp a def mooy am nañu situation jàpp mënuñu, waaye li leen gën a métti bokk na ci mënuñoo def. Donc TikTok bi maa xaritoowul ak kenn. Li may wax, bu la neexee kaay nga déglu ko, bu la naqaree saaga ma ba wadd, xas ma, xoncatil, defal lu la neex. Yow loolu nga mën defal, du suma problème. Mais man lañ naan far-far faruma ak kenn. Man àndalaa buri laa faral, guloo koren si ligal chaperon bisimaayli Man ñii laa faral. Man balaa may ñëw damay am objectif. Damay taal sumay làmp, sol suma yére bu cher bu rafet, xam lan laa war a waxtaanee, ban moment laay dugal suma publicité, ma ñëw def ko mu jeex ma dem. Su mbir amee mu leer ma ne nit ñaa ngi koy déglu, bëgg naa ci vie ma coppati la gën a rafet ci wax ji wax ko te dem suma yoon. Ndax am na lu ma jàppatu, am na lu rafetul ci man, même man bu ma ko nangoo ñi may seetaan ak a déglu nanguwuñ ko. Mais tey nii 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 balaa may ñëw maa ngi amee benn mbir moo xam ne bu ma doon régler ci suuf su ma ko waxoon léegi 440 000 personnes ñëw teew. Mais su ma ci génnee ba pare dafa am taalib yoo xam ne dañuy toog nit ñi di leen attaquer, seen sëñ bi de amul sutura, seen nangam nangam. Ma wax la lu garaaw. Xam nga ne sëyu Wally ak Soxna Aïdara man dama ci participer. Keroog ba mu génnee ci kër gi laa ko yëg ak na mu génnee, ba ma ca waxee leen ko doxaar rek la ko mu jeex.
Macha Allah.
Te ñëwuma ne lii la Wally def, lii la soxna def, dama ne rek neen jàppante, sëy dafa baax, wax ci lu rafet. Mais ku xam-xam nga li may wax, te nan laa xamee ne tey la génn kër gi. Ba xam hôtel ba mu demoon, xam lu ko fa génne, mais ñëwuma détail ko. Da nga ñëw rek junju, te ni ko Cheikh Ahmed léegi la ko yëgee, la ko Adama mën a yëgee ëllëg, la ko X ak Y mën a yëgee ëllëg. Suñ ci kaayee lan mooy xew? Ma ñaax Wally, ñaax soxna, ñaan ci Yàlla, noppi dem. Mais ku xam-xam nga ne Cheikh Ahmed waxantuwul, am na lu xew. Te képp ku ko dégg ci mën nga ko njëkk a déggee, te mosoo dégg lu ñaaw lu ma ci wax. Ñu ne noo coow li dem na internet, neen ci wax nangam nangam, ñu dajalewaat ba mu dem, ma noppi ba tey waxuma. Te billaahi wallaahi tallaahi ak suma weeru koor gi maa ngi ceeg audio, maa ngi ceeg appel enregistré, xam naa lu bari. Mais lu si suma gat ci sëyu Wally, man du ma dem régler suma sëy. Mais nag ndax bëgg naa Wally ñàkk yaay, ñàkk baay, war a ñàkk aawam?
Déedéet.
Ma wax ci lu rafet, alerté ñëpp jug. Moo ko wax Pascal la ko wax, kii ko wax nangam, la ma xam Pascal xamu ko, la ma yëg yëgu ko. Man noonu laay fonctionner léegi. Mais pour cas rek am information, man li gën a métti mooy jox ma cas, dama lay laaj ba nga daw. Moo tax su ma toogee rek convaincre nit ñi. Mais am na ñoo xam ne dañuy wax nga xam ne ñii maîtriser wuñ lu ñuy wax. Dañuy wax tuuti, may leen ma ma ñëw, xaaral ma ñëw, dem ñëw, di déglu di wax, di déglu di wax. Ci benn live nga leen di déglu, ñu jox la version bi, ci biir live bi ñu changé waat version parce que xamuñ. Man su ma ko xamee samedi, beneen samedi laa ciy wax, jël suma temps xool xool xool, bu ma ñëwee wax rek ñu xam ne kii lii la wax. Bi ma fi ne Khadija Sissoko den ko kort, keroog laa wax a wax ba wax kañ la wàcc Dakar, fan la wàcc ak mbuus bu mu amee woon ak kan la àndal. Parce que dama koy topp ba mu sës. Fépp fu mu mës a dëkk ci Dakar xam naa ko ba kër gi mu gaañoo. Parce que sooy jox nit information, jox ko lu mat. Ci biir information bu dee da nga encaissé fu bon ci sa waa ji bu ko laal. Maanaam man dama lay jox information fekk encaissé naa. Ki ma jox moom duma ko gaañ. Parce que communication lay def. Mais ñoom xàmmewuñu cas pour mu neex, cas pour ñu déglu la, cas pour am vie. Léegi man su ma kaayee ba 30 000 personnes ñëw, kenn fayuma, TikTok fayuma, lan laa ci war a gañe? Ginnaaw bàkkaar beeg jëw beeg uñu suturaak fen yeeg wax yu ñaaw yi, lu ma war a gañe?
Ah, véhiculer message xanaa, wax ci luy jëriñ.
Ma ne la jaay, kaay ma jaay la àndalaa buri. Au moins doomaraam bu intelligent nga. Mais tàppate leen ma ñëw toj dëkk bi, maa maîtriser lii, maa ko yor, mu suma loxo. Et après bu mu nekkee sa loxo, te fii boo kaayee wax dëgg, dëgg goo wax am na kum blessé.
Ok, dëgg.
Dëgg boo wax am na kum blessé. Ma wax la dara ci communication. Dégguloo woon ma doon wax ci Momo Dieng. Tooguloo benn jamono rek toog may publicité publicité.
Dëgg la.
Xamuloo lu tax?
Déedéet.
Ok, dafa am problème ak jabaram. Ma yëg ko, yërëm jabar ji. Boot jabar ji, xeex la jabar ji.
Ci biir xeex bi ma yëg ne am na yoo xam ne dama cee tooñ Momo Dieng te du dëgg. Bi ma yëgee ne tooñ naa ko, ma noppi, parce que nandite doo contradict sa bopp. Xam nga tooñ lu koy faj?
Lu koy faj?
Soo tooñee nit ki benn, teral ko ñaar. Wa atbahi sayyi'atal xasana tamhuha. Yonentu mu ne ginnaaw bàkkaar lu rafet rek a mën a far bàkkaar. Ma xaar ba mu am bés bu rëy, ma dugg ci génnee ci suma xaalis, publicité gratuitement yenn ñépp. Ma jot ko téléphone, ma ne ko Momo, mu ne waa, ma ne ko baal ma àq ci lii. Fa ma toogoon waxal ko lu bon, ma toogaat fa waxal ko lu baax. Lu ma wàññi? Lu bon noonu nga koy defaree. Mais man Momo Dieng fayuma, joxuma xaalis, maa ci def suma xaalis, def ci suma temps, parce que dëgg laa doon xeex, ma tooñaale ci biir dëgg gi. Waroo rëy, da nga war a nangu ne kat lii tooñ la.
Grandeur.
Ndax yow soo ma ne suma jabar lii la ma def, ma dem di saaga sa jabar, ma dem ba xam ne yow da ngay fen, lu ma war a def?
Tuub, jéggalu, xanaa am grandeur.
Très bien, c'est ça.
Macha Allah.
Moo tax ci internet munoo bañ ku la juger, mais mën nga defar sa bopp. Yow defaral sa diggante ak Yàlla rek. Man moom bu ma jotee ak yow moom du ma la tuubal, du ma la jéggalu, lu ma la wax maa tey. Mais nit ku la deful dara, boo laalee xàqam, yow bu internet di fa yow sa conscience war na la yar. Li nga wax nii sa diggante ak Yàlla, ndax dëgg la? Ndax wax ji am na preuve? Ndax am nga ci seede? Su dee déedéet rek, lijjantil noo ko rectifier. Wax dafa neex, toog internet taal sa laay dafa neex a neex a neex a neex, waaye bu live ba fayee nag. Moo tax man suma bopp rek lay déglu. Saa yu ma live fee mbës, seetaan naa ko ñaari yoon, jël suma kaye. Man duma yërëm suma bopp. Même bu fekkee xam-xam laa doon wax juum ci, danaa woo ko ma gën a xam na la waa aaya bii nangam ba dinaa ko rectifier waat. Moo tax toujours da ngay gis ne nit ki moom mu ngi jéem tuuti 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 développement. Mais gis nga geste boobu ma def, yaayi Momo Dieng moo ma jot téléphone na ma suma xol sedd na, ay sëram moom ci boppam.
Ndeysaan.
Mais loolu lan la ma wàññi?
Waaw, au contraire da lay yokk.
Très bien. Donc pour expliquer la ne njuumte du ñàkk, def lu bon kenn mucc ci, mais yow miy wax yaay dem ba xam ne lii nga wax nii dangaa sos, dangaa fen, dangaa meroon, den laa mal informé, lum ci mënti doon, nga seppiwaat ko ba mu set. Te xam nga plus souvent lan mooy dugal suma maas gu bon gi nga xam ne ci internet bi la ñuy nekk di yàq deri góor yi? Xam nga lu leen ciy dugal?
Leen ciy
Maa ko njëkk a wax ak maa ko maîtriser. Mbës looloo tax ma gën a mën a duul, gën a mën a fen. Maa ko xam, maa ko maîtriser, maa ko njëkk a wax. Moo ma def duulkatu mbarakata man.